Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, boroom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di seet di listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Thierno Bocoum mu dinañu woon photo mu ñi ko xamuloon xam Thierno Bocoum. Defe naa jotoon naa ko dégg ca réew ma. Après mu jógee fa mooy parti réew mi. Nee na du dem ci ay élection parce que amul xaalis. Thierno ngi nii. Léegi nag ñu bëri question bi ñuy posé mooy Thierno dafa yàgg ak nguur wala Thierno dafa yàgg ci politique. Lu tax ba heure bii Thierno nee na amul lu mu demee élection, maanaam amul xaalis moo tax du dem?
Am na xaalis bu mu demee de.
Am na.
Waaw.
Bismillah, kon ci détail bi.
Ay parrainage la amut. Dafa war na wax ni mënumaa am ay parrainage te xaalis boobu duma ko jël di ko ci def te kenn duma ko delloo, ndax xam naa ni duma gañe, wax dëgg gi. Mais bu ne am ma xaalis, bu ko defee gars yi naan non, Thierno wax na dëgg, fi amul xaalis, kii bu doon sàcc ba léegi am na xaalis, ñaan non, Thierno wax na dëgg, gars yi fu ñu lijjantee xaalis bi, ah amul lu mu defee xaalis. Bu am réew mu tegu si yoon, kenn mënut am loo joxe caution bi, caution bi dafa bari. Mais du loolu, problème mu parrainage la, xam na ni mënu koo am.
Mais moroomam yi ko fi wuti.
Ah.
Thierno leen gën a yàgg ci politique.
Yàgg, affaire bi du yàgg de. Affaire bi du yàgg si politique bi de.
Ok.
Am na ñoo xamante ni ñoo gën a yàgg foofu Ousmane Sonko si politique, exemple, te Ousmane Sonko ñee li ñu am amuñu ko.
Waaw.
Affaire da nga ñëw nga prouvé foofu Thierno Bocoum si wàllum politique. Lenn nga ko mën a toppee mooy débat, dem na si plateau bi, def na fa émission. Ñu ni Thierno Bocoum fi mu nekk ni beneen gouvernement bu ñëwoon it boo ko jëlee pour man laa demal si plateau yi waxtaan.
Ah, Thierno pour plateau la.
Waaw, plateau politicien plateau dafa am.
Ok.
Politicien bu plateau la, mais du politicien boo xam ne ni day kii. Non, mun plateau mën nay dem di wax, di wax, di expliquer nit ñi, di xam, mu leen di yee, di leen yedd, di leen jaarale si yoon.
Ok.
Voilà, ñu ngi koy ñaanal.
Mais du kuy wàcc ci terrain bi daal.
Non, du dara, kii xaalisam xalaatu ko def si ay kii di si karawaan ak yooyu, xam ne du si jotaat. Waaw.
D'accord. Alaaji, ndax da ngay ànd ak Baye Assane ci Thierno kat am na da ko rënk, maanaam dafa xam ne su demee dafay perte, wala dafa nga jàpp ni Thierno daal nit ku am ay valeur la, parce que nii mu waxee ku honnête la, maanaam daal du ma dem ndax yoruma.
Waaw, honnête moom mi ngi démarré ci nga wax nit ñi dëgg dëgg lii mbir mi. Waaw, dëgg dëgg lii mbir mi moom du xaalis. Waaw, mais dafa amuti nit Thierno.
Amuti.
Amul ay nit moom. Loolu mooy dëgg-dëgg gi quoi, maanaam amul ay nit.
Yow foo ko teg?
Waaw, li fi ma ko teg mooy élection yi ñu mujjee génn rek. Coalition bi ñu defoon, kan moo ci génn? Benn député lañ am, Thierno Alassane Sall mooy député bi, te moom ak Abdourahmane Diouf ak yooyu yëpp, Thierno Alassane Sall ak moom mii Thierno Bocoum, du dëgg. Donc xam na boppam, mais nag fi mu bëgg a làqatu loolu dafa am leneen loo xam ni moom nga ci gis, maanaam moo lay wan rek fi mu bëgg a làqatu ne xaalis. Da ngay gis ni ci biir politique am na ñoo xamante ni bi xaalis lañ jàpp ni moom mooy force politique, moom mooy doole. Xam nga, mbirum xaalis, tendance boobu ki ko fi écarté ba léegi sax nit ñi am xaalis di nëbb seen xaalis di wane leneen, mooy Ousmane Sonko moo écarté mbirum xaalis. Mais Sénégal politique bi bu njëkk ba xaalis la. Dañuy xool ñi ëpp xaalis ñoom ñoo doon jiitu.
Waaw.
Mais léegi yor xaalis gàcce la.
Parce que boo yoree xaalis, nit ñi li ñuy njëkk a posé mooy kii fu mu jëlee xaalisam. Bu njëkk ba nag nit ñi faale wuñ foo jëlee sa xaalis, nay xaalis rek ñu lekk. Diw yoroo, waaw, man du ma sëgg fu dara newul. Léegi nit ñi romb nañ foofu, dépassé nañ du ma sëgg fu dara newul. Nit ñi dañuy fekk nit ñu njaadee ñëw gis ni dara newu fa ci wàllu koom li ñuy wax, parce que fu dara newul sax nit du fa sëgg. Parce que même ki ngay dem di ko toppi dafa am loo koy topp, même bu yorul xaalis, xaalis boobu yow pour yow du dara. Léegi nit ñi dañuy pare sax pour dajale seen xaalis ñëw di jox ay nit yu ñu wóolu pour ñu dem. Mais yoruñ nit ñooñu, yoruñu xaalis boo xamante ni bii tey mën nañ jënd ay carburant def ay kii, mais ay nit ñoo koy financé, te nit ñooñu di ko financé ay nit lañ yoo xamante ni bii ay sénégalais lañ comme yow. Mais kii daf leen a wax lu leen convaincre, ñu interroger jaar-jaaram, gis ni jaar-jaar la boo xamante ni bii set na. Ñu daal di koy topp. Léegi nag moom fi mu bëgg a wéeru nii, loolu xas moroomu politicien yi nga xamante ni ñoo bokk doxalin, ñooñu la xas.
Non, loolu moom lu mu ci nekkee xas yoruma lu ma demee lu ci nekk xas.
Waaw, mais Mooy ñii.
Mooy ñan?
Dañoo am te léegi am fi.
Mais yoruma du gàcce, Alaaji.
Waaw, non. Yoruma du gàcce.
Waaw.
Mais léegi yor dafa am nooy yoree gàcce la. Waaw, léegi yoruma googu moom setal na boppam wala ni man mii kat yoruma. Waaye am na ñoo xamante ni bii yor nañ, mais seen yor googu gàcce la de. Waaw, am na nu ñu di yoree son bu gàcce la de. Waaw oui.
D'accord.
Am na ñoo xamante ni bii tey dañ leen di tuddal ay, am na koo xam ne boo ko tuddalee milliard am xas la.
Ok.
Te pourtant dafa ami milliard. Léegi lu tax nga am milliard ba noppi te buñ ko tuddee mu doon xas?
D'accord, aywa,